Boyka moo xew.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi.
Waaw.
Père Boyka ak Boy Gawsu.
Ah.
Boy Gawsu moo jël lu jaune li.
Waaw.
Tojtal ko ci ginnaaw, yor ngemb lu vert li.
Boy Gawsu moo féete ndeejoor, moo yore ngemb lu vert li, moo si toftal lu jaune. Ndeysaan, moom moo jógee écurie Guney tey wala Guney dal jàmm. Coach su 4-4 moo ko andi, moom la ak Boyka. Boyka moo leen woon ginnaaw ndeysaan. Écurie Grand Dakar Mboro, coach su pek moo ko andi. Ñaari mbër yaa nga ca, su ma xel dem na si Dib Kor Fay Yàlla sinik Séri Zane Pauline.
Ñoom ñaar ñëpp pied gauche lañ jiital.
Waaw.
Premier combat mooy wone grand combat.
Ndeysaan.
Ndax day gaaw wala day yeex.
Boy Gawsu cokkaas na.
Tey dimanche 3 août 2025, sunu Jàmbaar Production.
Boy Gawsu.
Xanaa xamoo ni Am na combat yoo xamante ni bu la Yàlla dimbalee nga bokk ca.
Boyka.
Waaw.
Bu doon da ngay jaay sa bakkan, jar na nga wane sa bopp.
Walaay dëgg la.
Ndax journée bu toll nii tey ñu boole ci diggante ki nga xamante ne mooy Franc ak Eumeu Sène.
Histoire da koy Sène.
War ngaa teg sa bakkan ci combat bi.
Boy Gawsu cokkaasat na grand Iba.
Ndeysaan.
Moom ak Boyka.
Moo Boyka.
Boy Ka moo takk lu rouge li. Moo ko rango.
Kon daa mel Daa mel ni ñetti Boyka amagum na si arène bi.
Waaw.
Waaw, Boy Ka yi kay bari.
Waaw, loolu laay
Waaw.
Boyka moo takkoo lu xonk li ci yaram bi.
Waaw.
Ngemboo ngemb lu weex li.
Arbitre atte na leen.
Arbitre atte na leen, nee leen gën leen joxe.
Arbitre Mathieu, loolu loolu mooy avertissement verbal.
Mathieu la,
Kooku Mathieu Mané.
Bu ñëwaatee xiir bi day dal.
Waaw, ah, door na.
Ay sa ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca.
Boy Gawsu Boy Gawsu cokkaas na.
Boyka, Boy Gawsu.
Boy Gawsu, Boy Ka.
Combat bi du yomb.
Mais nga yaakaar ni Boy Gawsu du ko jëli.
Premier combat de la soirée.
Non, cong day am.
Waaw, ni mu taxawaay bi mu taxaw nii.
Bukar, da ngay xool naaj bu tàng bi, 16 heures 4 minutes wala 16 heures 5 minutes.
Wallaay.
Waaw.
Ñu sifflé ko.
Waaw.
Kon donc mbër lan lay xaaree ba 20 heures, 21 heures? di dem di entraîné ji.
Ba kër gi sedd. Amul sens.
Amul sens.
Waaw, xale yi daal grand.
Ah.
Nañ am culture di teel a entraîné.
Dëgg la.
Boo añee daal ba li nga lekk rees.
Waaw.
War nga mën a dem entraînement ji.
Attention, ña ngay raak.
Ñu ngay raak.
Ndeysaan, xeex.
Gauche baa ngay dal.
Waaw, parce que Boy Gawsu daf ko yëngal.
Boyka, Boy Gawsu.
Daf ko touché.
Boyka ngi dox, Boyka ngi dox si kawam. Boy Gawsu arrêt door na ko.
Bëggul mu laal ko.
Boyka li muy bëre baaxul.
Door na ko ay Door na ko ay arrêt remise.
da koy remise.
Boyka li muy bëre baaxul.
Boy Gawsu ñëwaat na ko.
Waaw.
Boyka door na ko, door.
Bëriwul
Mbaa duñ la door nga daanu. Daa bëgg a jàppante sa waay, da koy door.
Waxoon na la ko de.
Dina ko door nga daanu.
Waxoon na la ko de.
Mbaa duñ la door nga daanu.
Lu xong la dagg na.
Ndeysaan.
Ah, day dagg.
Ma ngay sëlmu.
Boyka.
Boy Ka ngay sëlmu deret.
Deret.
Ay waay waay waay, laa ilaaha illallaah.
Deret.
Ardo.
Ah, jam.
Day dem ardo naani sow yeli taare ñëwaat.
Sëlmu na de.
Bukar, làmb affaire jàmbaar la.
Waaw, affaire ngar mi la.
Affaire ngor la.
Affaire ngóora la.
Affaire ngor la ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Xam nga lii 100 000 francs lañ leen fay.
Waaw.
Mais xoolal affaire jarmi bi ñuy def. ci biir géew bi ñu ngi rey seen bopp.
Te ñu ngi rey seen bopp. Père Mbow.
Moo tax xam nga liir jeu dafa baax. Xam nga lii lan moo ko yóbbee? Parce que bi ko waa ji dóor kurpeñ yi, moom mi ngi gëmm. Kurpeñ yi muy sànni baaxul ba pare yin koy dóor, moom ki koy dóor xam na ni fii la ko war a dóor, parce que du asaaloo ay kurpeñam. Lan moo tax amul réflexe bu tol ni buñ koy dóor moom mu jéem a défendre boppam?
Dëgg la.
Looloo ko yóbbee lii.
Ndeysaan, boobu Modou Anta boobu daa fekk sa waay jàppante la bëggoon.
Da ngay am réflexe.
Parce que gëm na ne bu ñu jàppantee rek combat bi jeex. Mais sa waay mayu ko jàppante bi.
Ah.
Waaw, parce que moom xam na ne li muy dóor mi ngi dal te mi ngi déplacé wu, te saa bu wàññee benn pas, jaajëf Franc mbër, adversaire am mi ngi yokk benn pas jege si ko di ko gis pour dóor ko. Moo tax lamb Bokar.
Waaw.
Boo wërta song.
Waaw.
Bul profité ne ku tàkku damay song.
Lecture daf si am solo.
Merci, lecture de combat. Tey mën ngaa jël coup yoo xamante bi nii mën na laa wàññi.
Waaw.
Coup yoo xamante boo dellu si waatee sa adversaire bu la fixé mën na ko faa dolliwaat.
Dëgg la.
Booy ka boo xoolee risque yi mu jël pour ku tàkkut pour song ko, loolu moo ko yóbbee li nga xamante bi nii mooy mu dem ardo.
Dëgg la.
Mais Bokar, mbër mu mag teel a ñëw ci làmb da caa baax. Keroog ci heure bi Siteu ñëw na ci làmb.
Yàgg na li mu bëgg a def yëpp def ko.
Li nga bëgg a def yëpp da nga koy def, da ngay teel a pare. Mais nag heure bi ba tey mënoo ñëw ci làmb ji moom.
Ndeysaan.
Day xaw a doy waar lool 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 lool.
Waaw.
Heure bi nag demagul fenn. Modou Anta, il est 16 heures 8 minutes.
Heure bi demagul fenn. Ndeysaan.
Eumeu Sène ñu ngi ko convoqué à 16 heures 45.
Waaw.
Ki nga xam ne moom mooy Franc ñu ngi ko convoqué à 17 heures. Donc ils ont encore le temps pour li nga xam ne mooy dérouler. En tout cas fu mu toll nii Boy Gawsu moo ngi si loxo li nga xam ne mooy médecin yi, ñu ngi koy xool wala jóge na fa.
Ma ngay naani sow alro.
Moo ngi naani sow ardo moom mooy.
Wala sow yelitaare lay naan.
Wallahi sow
Mais pour gagner du temps, pour gagner du temps.
Waaw.
Ñu teel a ñëw pour def li ñu war a def.
Waaw.
Loolu bénéfice su mbër mi la.
Aha.
Parce que keroog li Siteu def fii, bu bàyyi woon ba heure am jot, bu dikkee du ko def.
Dellu si waat nañ de.
Parce que règlement dafa am.
Arbitre sifflé waat na.
Voilà.
Arbitre sifflé waat na combat ba.
Mathieu, coach bi lay xaar mu toog, coach pek.
Ma man de.
Coach bi lay xaar mu toog.
Ndeysaan.
Buy toog muy sifflé.
Waaw, coach si pek toog na.
Toog na, sifflé na.
Arbitre sifflé waat na combat ba diggante Boyka ak Boy Gawsu.
Boyka Boyka, sa laaw gi, sa xaaw gi da nga ko war a commencé sengoor gi.
Nee naa la combat bi tey du yomb.
Bu ruus ba de dañ na bu yàgg ba mu jëlee arrêt la dañ.
Bu mag bi la waroon sumi sànni fële. Ah.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Bokar, mbër fekk sonn du summi gàllaaj sànni.
Déedéet.
Waaw.
Waaye bu coono ñëwee.
Ah.
Gàllaaj gi mu doxan ay kilomètres di ko jëndi wala di ko wuti.
Dëgg la.
Moom lay njëkk a tekki sànni.
Ndeysaan.
Boy Gawsu nag moom daa xam naa daa sóor ni Lamb ji il faut xeex am ci.
Dëgg la.
Waaw, parce que adversaire moo ko ëpp laf.
Takkul dara. Ah.
Faa mu jaay ko bakkanam ba wàññi ko.
Waaw waaw.
Waaw.
Rak rak
Ah du ko oh mënut a xeex oh.
Waaw, daa bëgg a waaw, mënul xeex.
cokkaas boy kaa ngi ñëw.
Ay waay ay waay.
Jàppante la bëgg, mbaa duñ la door nga daanu.
Songal maay mais kii dina
Boy Ka ak Boy Gawsu.
Boy Gawsu koy freiné
mais Senghor
Ndeysaan, waaw.
gauche, freiné gauche, kor kor dóor,
A daaw nañ jàppante, kor na ko, ma ngay dóor, ma ngay dóor.
Senghor gi mbaadu ko daaneel.
tey jàppante,
Maam Boy Ka, Boy Gawsu waay.
koraat na ko ñam.
Koraat na ko ñam. Boy Gawsu mi, Boy Gawsu dafa xam
Boy Gawsu koy ñam de.
Waaw.
ne kii mënut a xeex.
Xam nga Gawsu da ko ëpp réflexe.
Mais Bokar Boy Gawsu mi saay saay na de.
Saa saay na
Saay saay la.
Laay lay la laa bàyyante waat nañ sëlmu na.
kay, daa nekk Boy Gawsu. Boy Gawsu, Boy Ka.
Seet tet tet tet.
Ndeysaan, mais Boy Ka jàmbaar la.
Boo Gawsu ma Senghor bi mu ràngoo na ko dindi bu buggee.
Non ah booy ka kay yàq na combat waaw kay.
Senghor bi da koy gêner si combat bi Boucar Ndour.
Est-ce que du mooy tojtal bi?
Arbitre
Atte atte
Moi tojtal mooy lan?
arrêté na.
Lii
atte.
Arbitre bi àtte na.
kay mooy yàqtal.
Ah
Wil Ardo.
Day demaat naa ni sow yëlitaare.
la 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 la.
Premier combat bi yombul de.
Lii la war a dindi, lii mu gàlloo nii la war a dindi.
Ndeysaan.
Eh dagg na yeneen yi kay na dagg bu mag bi sànni.
Ndeysaan.
Non, boobu bi mu koy dindi boobu daa jël coup.
Aha.
Waaw comme jëlaat na ko nag na dindiwaat beneen bi.
Ndeysaan, mais nag père, xam nga ne kii père ñu ngi koy dóor te mu ngi songu di engagé.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne am na yu ñuy gàlloo yoo xam ne boo ko gàlloo da lay yokku fit, wala xam nga loolu?
Mais da lay yokk ngaaj.
Waaw, parce que boo seetloo moom ñu ngi koy dóor waaye taxul mu
Da lay yokk fit mais da lay yokk ngaaj.
Mi ngi ni waaw.
arrière.
Mais teewul mi ngi gaañu.
Waaw, lamb la
Léeg-léeg
Bu fekkoon te dañ naan
Amadou Anta.
ah oui.
Waaw, kon
Modou
Galaaj bi nga am yaakaar.
jarul dindi bi nga gën a wóolu doo ko dindi.
Modou dama ni bu fekkoon te dañ ni kii nga gàlloo bu la dóoree doo dagg
Waaw.
Du dal.
doo fof ñu mën a wax.
Waaw.
Waaye bu fekkee dañ lay dóor di la gaañ dindi ko sànni fële Bokar.
Xam naa ne bu fekkee ne am na gàllaaj yu rouge yoo xam ne boo ko takkee da nga koy ëw ak deru gaynde.
Ndeysaan.
Day tax adversaire bi du la ñime.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye tamit adversaire bu dee daw day daw di la dóor.
Waaw.
Di la teppi tamit day.
Ah
Day
Mi ngi lay gis de.
ah.
xaw a doy waar.
Mi ngi lay gis de.
Mbaa arrêt du médecin du si am Boucar Ndour.
Ndeysaan, Mam Mbay
Ah yàgg na fa de.
Mané depuis Canada, maa ngi koy nuyu. Waaw, yàgg na fa de.
Boucar Ndour mbaa arrêt du médecin du fa am.
Est-ce que nekkul sow yëli taare be neex? Yàgg na ci ardo, yàgg na ci ardo ba daal.
Ah, en tout cas
Dem na woo nañ ko moom it.
Ndeysaan.
Deret da koo takk daa mel ni de.
deret bi da koo takk.
Di nuyu docteur Ndiaye, médecin CNG la, mu nga noonu di toog ndeysaan.
Ndeysaan. Tey médecin yi sax dañu jël ker gi, ça veut dire que naaj ji tàng na.
Ah mais bien sûr, ah bien sûr.
Waaw, naaj bi dafa tàng, c'est normal.
Ñaa xarañ loo ngi noonu di romb.
Ñaa xarañ
Naaj bi dafa tàng, c'est normal.
Waaw léegi la fi jógee.
le Barcelone
Ah ñaa.
Borom Barcelone.
di masawu nag les Lions du Sénégal.
Waaw.
Macha Allah.
Démb si basket bi dañaa ñàkk en demi-finale.
Ndeysaan.
Oh masa coona.
Oh
Loolu tey la ñuy jouer sunu troisième place.
Waaw.
Ñu nag tey la ñuy jouer sunu troisième place.
oh loolu métti na waaye. Barki démb ñoo gagné zibile zibile bu neex waaye.
Waaw, démb ñu ñàkk.
Oh.
Di féliciter le nouveau président de la fédération sénégalaise de football,
Door na ko, door na ko, arbitre sifflé na mu dalaat.
Arbitre sifflé waat na combat ba.
Muy kan?
Boy ka Boy Gawsu
Ñaari mbër yaa nga ca.
Muy kan?
Abdoulaye Fall, le nouveau président de la fédération sénégalaise de football, Abdoulaye Fall.
Ah bon?
Augustin Senghor moom la wàcc na.
wàcc na. Oh.
Ñoo ngi koy félicité moom Abdoulaye Fall.
Ndeysaan.
Mais Ablaye Lam aussi daa mel ni.
Elimane Lam, cinquième vice président la.
Iliman Lam.
Waaw.
Cinquième vice président la.
Macha Allah.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca.
Félicitation Iliman Lam, mbokk yaayu Assis ak Baye.
Waaw waaw. Ak Matar Diouf ca Tiwaawan.
Ndeysaan, Boyka ak ki nga xam ne mooy Boy Kawsu.
Ayca boy ka Boy Gawsu.
Ñaari mbër yaa nga ca ba léegi.
Ndeysaan ñu nga ni teg.
Deuxième round, commissaire Ndiaye maa ngi lay ziar, borom Pikine. Waaw, muy nit ko baax ndeysaan.
Jaajëf commissaire.
Waaw, nit ku baax la commissaire.
Waaw.
Sama waay la, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Ana sa waa ji léet naa ndaw Ngom.
Waaw, leet naa Ngom mu ngi fii. Ndeysaan, mu nga dëkk ba mem.
Ñaari mbër yaa ngi jeewaatoo.
Attention.
Di nuyu waa mem, waa Ñaaxaar ñëpp, mam Waly Fakman borom Ñaaxaar. Ay ca
Ndeysaan congo amagul
Mais
ñaari mbër yaa nga ca.
kut bañ dalagul.
première 5 minutes bi léegi mu mat de.
Tere waaw, léegi mu mat. Di nuyu suma grand pape Biram seen PBS borom Jaxaw.
Congo amagul kut bañ dalagul.
Attention.
Borom DGE Assane Sène Jaraaf, maa ngi lay nuyu. Borom aéroport policier. Ay ca Boy Gawsu, Boy Ka.
Ñam na Boy Gawsu ñamaat na.
Mais nag
Ñaari boy yaa ngi noonu.
Mais
gëm naa ne bu ñu jàppantee combat bi jeex.
Waaw, buñ dajantee ngemb ak ngemb.
Waaw, gëm naa bu ñu jàppantee rek mu jeex ñaari mbër ya.
Waa Modou Anta xanaa ngóor si dañoo dégg.
Kan la?
Ah borom Senghor ga.
Ah, bañ a dégg.
Ah da koy wekki.
Wekki na ko de.
Waaw.
Ku bëgg a dee wéqu.
Ah
Yàgg nga ko wax dindil mu lànk bañ a dindi de.
waaye yow dindil Senghor gi da lay gêner. Ah
Boy Gawsu, Boy Ka.
ngay door di wogganti.
Seen combat baa ngi bëgg a yàgg waaye bëre bëre bëre, arbitre àtte na.
Ndeysaan
Mi-temps, mi-temps.
Mi-temps, dañuy dem naani,
Mi-temps
Alaaji Makan Mbeng maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
ñoo ngi koy fay moom Makat
dañuy dem naani ndox ñëwaat.
Di ko ñaanal jàmm, tëj nañ suñu saison ci jàmm.
Meng.
Ndeysaan.
Waaw.
nit ku baax la.
Ñëw nañ la premier janvier,
Ndeysaan.
Waaw.
ñëw la 4 mai, la
Waaw.
Aha.
4 avril,
Waaw.
Ndeysaan.
le 29 juin, le 27 juillet.
Ndeysaan.
Jàmbaar ngeen de.
Macha Allah, journée yooyu yëpp amal nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilahi rabil alamin.
Yàlla nañ ko yàgg amal.
Macha Allah.
Benn ndog amu ci, ñu ciy sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Déwén nag di waaj suñu saison incha allahu rabbi, parce que Reug Reug ak Boy Niang mi ngi suñu kanam.
Aha. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te combat boobu demande nationale la, tôt ou tard day am.
Day am.
Oh àdduna
Ndeysaan.
Ñu ànd ceeg Alaaji Makan ak Abdoulaat, ñu ngi leen
koy xaar.
Boucar.
di nuyu bu baax.
Boucar am na lu may seen de.
Ah Reug Reug. Ah Dimle Jooro ngoog de.
Eh Dimle.
Eh Boucar.
Edo
Ndeysaan.
Boucar demal ma si lii Boucar.
Ndeysaan, Edouard Dimle ngi noonu.
Waaw.
leket la yor.
Ànd ak ki nga xamante ni mooy Louis Thior Mbalka Mag.
Ndeysaan.
Ñu nga noonu dugg si nañ.
Séeréer ñëw nañ.
Aha.
Edouard Dimle ñëw na.
Mbokki bokkar ñëw nañ.
Ànd ak Mbalka Mag Louis Thior borom Marlooj.
Laa ilaaha illallaah.
Ñii Bokar moo leen daal topp ci
Ak li ko wër, waaw, ndeysaan Dimle.
Ah, Dimle.
Nga xam leen bu baax a baax.
Ndeysaan, ay ndaanaan lañu.
Xam ni leget cosaan la.
Xam leen capable.
Ndeysaan. Ginaar bu rouge la andi.
Ndeysaan.
Yore leketam. Ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Mbalka Mag.
Boucar, image yi c'est extraordinaire.
Mbalka ngi rango ay sengoram.
Boucar, man musuma bëgg tardé image yi.
Ndeysaan, lamb ji tey du yomb.
La ilaha illallah.
Mbalka moo kolu lu weex sol benn mbaxana.
Mbarka moo yore njolaay bi.
Yëkkati na ginaar ga.
Ñu naan ko Liwi Coor.
Aha.
Ñu naan ko o jëm gandun.
Ma nga mel ni kuy ji
Ndeysaan, ñaari xarit lañ nag.
Waay waaw.
Ñaari doom ndey lañ.
Ñoo ànd ci lépp.
Ñaari nit ñu yàgg lañu.
Ndeysaan.
Mbalka Maak soo waxee mu ne ma Boucar.
Ah.
Hey.
Dimle Jox moo tax may jàppale Franc. Mu ne parce que démb man ak Edouard Dimle Jox la woon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Mbalka Maak mi nee na Boucar, lamb ji ma njëkk a jël Dakaru Njaay.
Aha.
Edouard Dimle Jox laa dajel final.
Ndeysaan.
Moo ma may ma jël lamb ji.
Dëgg la.
Looloo ma may tur. Loolu bokk na tey si li tax ma yegg si fi ma yegg si fii nii tey.
Ànd boobu daa yàgg.
Waaye Edouard Dimle Jox dafa dëkkoon Joal Fadiouth.
Waaw.
Daan waliyaan si daan dem mar. Am fa benn góor boo xamante ni tey góoram la woon, da ko daan jàppale si wàllu lamb.
Dëgg la.
Te góor googu nag mu nga jóge woon Joal ñibbi Marlot. Góor gi ne ko nag mënu maa jóge Joal ñibbi si Marlot. Mbalka Maak nekk suma boy, nekk suma doom, takku ma heure boo daje teg si moom ci lamb.
Waaw.
Donte moom mooy xale waaye may ko. Looloo andi kóllëre bi dox diggante Edouard Dimle Jox ak Mbalka Maak.
Ba ñuy ànd ci lépp.
Ndeysaan, ba ñuy ànd si lépp ñoom ñaar.
Mais Boucar, dafa mel ni fi ñu bëgg samp ci mukaay bi wala?
Loolu histoire la.
Waaw, ci mikaay nag.
Waaw.
Ñoom côté bi lañ nekkee.
Waaw.
Mais ñaar ñii yàgg nañ ci lamb. Dinañ xool fan moo gën a baax.
Arbitre ba sifflé waat na.
Fan moo gën a propice tey fu ñu mën fa def seen cumikaay.
Première mi-temps bi jàll na.
Ndeysaan.
Gaa yaa ngi sotti xorom.
Ndeysaan, Kongle Ngoye mu ngi noonu moom itamit.
Aha.
Moom moo jàpp saako bi, moom ak grand A Cissé.
Ndeysaan.
Arbitre sifflé waat na deuxième round bi.
Boyka, Boy Gawsu.
Diggante Boyka ak Boy Gawsu xeex.
Boy kaa ngi jéngu de.
Nee naa la combat bi du yomb.
Boyka moo yor ngemb lu weex li.
Suma xel dem na si grand Ndeysaan, moo tent bopp bi.
Moo tent bopp bi.
Moom moo jógee Grand Dakar.
Attention, daw nañ jàppante. am na ngemb.
Daw nañ daje daw nañ jàppante.
Lam bëggoon am na ko.
Ndeysaan.
Lam bëggoon am na ko, ndax day bëre ji, ndax day jeex, añ na ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ña nga ca.
Mu bañ, da koo bëgg a génne.
Mais song mi baaxul.
Ña nga ca. Ndeysaan.
Agul.
Ayca.
Boy Gawsu da koo teg bopp, da koo ndengeñ.
Da koo ndengeñ.
Ràcc.
Ràcc. Ndeysaan.
Ngay door ci suuf.
Nuyu naa grand Massata Ndiaye. Suma jantal grand di nit ku baax.
Attention, Da koy tegal sees.
Daw na ca, ko bañ na. Eh, xale yi.
Bañ na.
Ndeysaan, newoon naa la bu ñu jàppante rek mën na am dara am, parce que daa bëgg a bëre.
Da koy kot.
Bëre bi la bëgg. Waaye Waaye Boy Gawsu bañ na.
Boy Gawsu mi daa wow koŋ.
Waaw.
Daa wow koŋ.
Boy ka bëre la bëgg.
Door na ci suuf.
Waaye Boy Gawsu mi xeex bi lay
Daa bëgg mu
C'est que Gawsu dafa gën a yeewu.
Ndeysaan.
Ah, gàtt saf la.
Waaw, ñaari mbër yaa nga ca ba léegi, jàppante nañ, ña nga ca wetu saaku ya.
Aha.
Diggante Boy Gawsu ak Boy Ka. Boy Ka moo féete ndeyjoor, moo yore ngemb lu weex li. Grand Dakar mbooloo ko su fekk moo ko andi moom ak Boy Gawsu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, guney dal jàmm bu parcelle.
Ba tey jeexagul.
Kot su 4-4 moo ko andi.
Attention, sukk na moom Boyka.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ñu ngi koy door ci faar yi, Bokar. Mi ngi làmb faar yi de.
Ndeysaan, waaw. Mu ngi koy wàññi, loolu day wàññi puissance am.
Attention, fayu na.
Day wàññi dooleem.
Dooral ma door. Dooral ma door.
Day wàññi doos bi. Gawsu ak Boyka bëre bëre bëre. Ndeysaan, tey jàmbaar feeñ na, ngar mi feeñ na.
Atana.
Ndeysaan, arbitre atte na leen, da leen di recentré si biir géew bi.
Combat bi yombul de, Bokar.
Waaye di nuyu grand Massata Ndiaye, Père Mbow.
Waa, nit ku baax.
Suma jantal grand.
Bu bàyyi Ale Ndiaye.
Parce que mu aale ma jigéen.
Di def lu rafet. Di dox lu baax.
Yàlla ko Yàlla sàmm. Yàlla ko Yàlla sàmm.
Nee naa la diggante bu mu gis lënt lënt sax guddi lay jël dalam dox fa tànk jàmm moom Massata Ale.
Loolu am naa ci firnde, Bokar.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaw.
Bi ma njëkkee gisante moom bët ak bët.
Waaw.
Mooy ngénteel Baye Ndiaye, doomam jim tudde Aziz, wala ngénteel Aziz, doom jim tudde Baye.
Waaw.
Mu ne ma Modou Anta.
Ah.
Yéene bii ma am tey pour wax ak yow, ci yow laa ko bëgg na waxee, ci Gaston Production.
Ndeysaan.
Muy coowal rivalité li ma dégg entre Makan ak Aziz.
Waaw.
Te loolu warul am.
Dëgg la.
Parce que man damaa fekkee lu bëri.
Dëgg la.
Tey kàddu yi may wax sa micro, bu ma ci jógee, dinaa fexe ba jàpp ci loxo Aziz, dem ak moom par kër Père Gaston.
Macha Allah.
Parce que loolu moo war a am.
Def na ko.
Réussir na ko de.
Teguñu ci 2 jours wala 3 jours ma gis image boobu.
Nit ku baax la Massata.
Looloo tax ma jàpp ko moom Alaaji Masata.
Nit ku baax la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Kii mooy gongle. Kii la ñuy woowee gongle. Moom moo dëkk dëkk bu ñuy naan Ngooye. Si diggante croisement Ndios moom booy dem fi mu laa foofu la dëkk.
Ndeysaan.
Moom tam nekk ancien couloir, def lu na ci làmb. Kii mooy Mbalka Maak.
Ndeysaan.
Suma xarit a ngi nii.
Ah.
Père Iba.
Ah.
Kii tekk na dara si ndigam sax jox ma ne ma am takkal.
Bokar.
Kon kooku ku la yéene moo la koy defal.
Allahu akbar.
Bokar, lamb du caaxaan.
Li wi coor Mbalka Maak sa waxee mu ne ma Boucar, lamb du caaxaan.
Mais Boucar, man ñii gisuma la woon si open press bi, ñii fu ñu newoon?
Non, xam nga père ñii.
Waaw.
Ñii bëgguñu visibilité.
ceddo lañ de,
Déedéet kay.
Ñii bëgguñu gis leen ma.
Waaw.
Ñii bëgguñu maa ngi nii.
Ah.
Lii sax xam naa ne gënalu leen.
Dëgg la.
Buñ ko sañoon dañuy def li ñuy def, toog seen i kër.
Ndeysaan.
Mais nag li may wax rek, mbir.
Ah.
Bu ko jox sa xarit, jox ko xaritam. Te boo amee fas, bu ko jox sa xarit, joxal ki nga xam ne bëgg na fas. Nga am mbaam, bu ko jox ki bëgg, ki la bëgg, jox ko ki bëgg mbaam.
Dëgg la.
Mais boo amee lamb, demal seeti ñu xam lamb.
Waaw. Jox leen ko.
Ñu doxal la lamb.
Aha.
Franc ñoom la ñuy xaar pour mu dugg si.
Ah.
Ñi yore cumikaay bi dugg si nañ.
Boucar, La réalisation dugg si Franc.
Waaw. Waaw.
Rate ko danger la.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah, dugg si Franc rajo ko
Ndeysaan.
Kooku mooy tambour
danger la.
Loolu mooy tambour major Franc.
masooru Franc.
Lii du ataaya.
Di nuyu Ndiaye Diamond Choose.
Mana ana ataaya bi.
Xalil maa ngi lay nuyu, di nuyu Grand Ndiaye.
Ndeysaan.
Fay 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 uwa ca
Ndeysaan Grand Babacar maa ngi koy nuyu, di nuyu Ndiaye Diamond Choose ndeysaan.
Aha.
Xalil ku suma waay la, Xalil Tarkinda.
Dëgg la.
Ayca arbitre bi andiwaat na
Doom day sita arbitre sifflé waat na troisième round.
Aha.
Diggante Boyka.
ñaari mbëri
Diggante Boyka ak Boy Gawsu.
ak Boy Gawsu.
Aha.
Ndeysaan Boyka moom ngeen jàkkaarloo wala moo féete càmmoñ Boyka.
Ndeysaan.
Ñu ngi
Seen
Boy Gawsu moo féete
noonu,
combat bi dafa yàgg trop waay.
ndeyjoor. Ñaari mbër yaa nga ca.
ñaari xale yaa ngi noonu.
Nee naa la tey combat bi du yomb.
Ndeysaan. May kaas ataaya.
Diggante Boyka ak Boy Gawsu. Bëre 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 bëre.
Ndeysaan.
Boy Ka, Boy Gawsu, attention, ñu ngi xeex.
Boyka Boy Gawsu. Bëre wala lan.
Ñu ngi xeex.
Boyka ak Boy Gawsu.
Modou Boucar, Modou Awa Tine mu ngi woote.
Waaw.
Modou Awa Tine maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Le grand champion
Un grand champion.
Ñu ngi koy ziare.
borom Grand Dakar.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Boyka Boy Gawsu.
Ku mënoon a bëri te mën a xeex.
Ndeysaan per
Ndeysaan moo féete ndeyjoor moom Boy Gawsu. Boyka moo féete càmmoñ.
ah
Mambay depuis Canada doom day Franc ndeysaan.
rythme bi wàññeeku na de Bokar,
Mambay Maane waaw, parce que ñamante nañ. Def nañ accrochage.
rythme bi rak.
Ku ne xam na li sa morom di saf.
Mais nag gis nga Boy Gawsu mi, ah gisuma kanam gi de, waaye ku yeewu la ci bëre bu dul mag, bu dul mag yeewu na de.
Waaw. Waaw.
Non, du gone.
Entraîneur bi daf ko entraîneur bi daf ko jox ay entraîneur bi daf ko jox ay consigne.
Du gone. Ni nga ko waxee sax xamee woo ko ni.
Entraîneur bi dafa am lu mu ko préconiser.
Du gone de.
Entraîneur bi dafa am lu mu ko wax.
Li ko kat wax mi ngi koy tari à la lettre.
Loolu la nekk di bëre waale. Waaw. Loolu lay bëre à la lettre, daf si am solo. Nee naa la entraîneur fii lay am solo.
Père Mbaw nee na du gone de, ban ñëw ci plateau bi, waaye bëre bii muy bëre
Du gone de.
Waaw.
dellu na ardo.
Day naa ni waat sow yëli taare.
Ah Boy Gawsu mi
Man daal Boucar, li may ragal combat bi jeexee par décision
Waaw.
arrêt de médecin
médicale.
Waaw, mën na ne
Décision médicale.
loolu
mën na ko jeexe de.
La réalisation, toppal leen ma
yëpp lu mën a nekk la.
Franc,
Franc buy dugg si.
Ndeysaan.
Waaw, surtout.
Dugg si Franc jar na 1 milliard 500 millions.
Ñu ngi koy faj.
wallaay ndeysaan.
Laa ilaaha illallah, Franc buy dugg si.
Moom Boyka
Père Tafa Gueye ngi noonu.
Moom Boyka ñu ngi koy faj, ma ngay faju.
Ndeysaan. Aha.
Dem ardo naan sow yëli taare ñëwaat.
Kii di woote ni je suis en direct.
Père ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Émile François Émile François Gomis
Moustapha.
Père ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Kii di woote ni ñoo maa ngi en direct.
yegg si na. Papa Sow a ngi noonu ndeysaan.
Papa Sow ngi noonu.
Di superviser, di xool, di surveiller méticuleusement.
Ndeysaan.
Waaye ndeysaan ki nga xamante ne moom mooy Batika, moom tamit mu ngi noonu taxaw.
Dëgg la.
Nga xam ne dafa bëgg Franc, bëgg a mayu ko moom Batika.
Ndeysaan.
Mais du
Keroog ndeysaan ànd nañ maak moom, ma supporté ko sama moto.
Waaw.
Mu def aussi ay témoignages yu am solo ci Franc.
Aha, wallaay dëgg la.
Te loolu tam dafa am solo. Mbër yi de grâce nañu am coloré.
Waaw,
Dëgg la.
Tey Franc tey bu amee tey ku mel ni Batika nga xam ne tey day sonn ci mbëri parcelles yi.
surtout ça.
Tey vraiment tey nee na ma Boucar heure bu mu amee bés lu su mel ni safar yi demee noonu.
Njool bu sana ngi noonu Bokar.
Ne ma damay gis Franc daf si am taxawaay bu ama am solo. Te loolu tamit lu baax la.
Lu baax la.
Li bàyyi laat loon wax rek. Géwél amul waaye ku la defal lu baax nga wax ko.
Moo koy njool bu sana
Kon tey ku mel ni Batika tey vraiment bu defee témoignage yu mel noonu si Franc tey vraiment tey lu ama am solo la.
Waaw.
Franc tam ñu ngi koy jaajëfal si loolu parce que Batika tey lu ko nit defal rek mérito na ko ci làmb parce que
ci reconnaissance bi vraiment,
mais du
day sonn ci mbëru parcelles yi.
te xaarul dara ci ñoom.
Waaw, te xaaru wala te xaarul dara si ñoom.
di ci nuyu maam père ba.
Waaw.
Maam père ba ñu ngi koy nuyu bu baax.
Père ba waaw,
Père ba maa ngi koy nuyu moom.
Di ko jox wàccuwaayam.
lii lépp bu amee moom la.
Dama ni ab tegale bu guddee te daanul ba jiitoo jub.
Ba jiitoo jub.
Moom alpulaar bu baax la.
Man yenn saa yi damay jóge fii dem këram rek pour jël leçon.
Aha.
Waaw, alpulaar bu baax la père ba.
Fu mu la gis lim lay jëkk a wax mooy del wax lu baax, del def lu baax.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Di nuyu suma frère Boursine Coumba Ndoffène Diouf.
Adduna la bëgg, comme àdduna daa bëgg nag, sooy def na nga def lu baax.
Na nga def lu baax.
Macha allah,
Boursine Coumba Ndoffène Diouf. Borom GPS wala GPS bu Fatick maa ngi koy nuyu di ko ziar, chargé de mission à la présidence, suma frère la.
Ndeysaan.
Yal na la Yàlla defal jàmm buur.
Boucar, dafa mel ni Franc yàgg na ci buntu bi.
yàgg na lool, yàgg na lool.
Franc yàgg na si buntu bi, mais nag père Franc mënul wàcc oto bi rek dugg si stade bi.
Mais lamb la nag.
Laa ilaaha illallaah.
Faa mu léemu, faa mu def ay débat déeb, faa mu def ay xarka fuufa, faa mu léemu boppam, mais aussi faa mu léemu stade bi, faa mu am nu mu def ak stade bi, faa mu am nu mu def ak rawaanu stade bi père balaa moo dugg si biir arène bi.
Ay Boucar. Aha. Aha. Dëgg la. Aha. Aha. Yàlla bu mu dugg si nag ba yor béjjën bi ba jubal géew bi di ñammi ñammi rek.
Waaw. Waaw.
Ay ñammi ñammi Franc.
Ay ndeysaan
Boy Ka dellu si waat na.
Ndeysaan.
Abdou Jiga Diop bu Mbayang Loum, Abdou Jiga Diop bu Grand Mbagnick maa ngi koy nuyu borom Réfane.
Waaw. Aha. Ndeysaan.
Arrivé sifle waat na
Di nuyu waa Réfane. Arbitre sifflé waat na combat bi
Aha.
Ndeysaan.
diggante Boyka
Ak
ak Boy Gawsu.
ak Boy Gawsu. Seen
Boy Gaws
Rak rak
combat bi yàgg na. Daw nañ
jàppante nañu,
fàq na ko fàq.
daje, fàqat na ko, fàqat na ko, bañ na, daw nañ jógaat.
jàppante nañu.
Boy Gawsu mi wéyale na ko ëñ mu bañ.
Boy Gawsu, Boy Gawsu, Boyka,
Non non, Boy Ka Boy Ka
Ma ngay door, ma ngi koy wàññi, ma ngi koy wàññi.
Boy Gawsu
bëri la bëgg.
Attention, dañ na.
jéem na ko plaqué, xeex, arbitre àttewaat na.
Arbi atte.
Ay waay, ñun sonn nañ ci arna bi waay.
Waaw, day am avertissement. Boy Gawsu day am avertissement.
Ah
Ah, day yàq làmbam de.
Boy Gawsu day am avertissement, waaw. Waaw, parce que day arrière lu bëri.
waay, ñun sonn nañ ci waay.
Non, waaw, day arrière, non, day arrière, c'est normal, c'est
Oh
Ah.
mérité, day arrière lu bëri.
Bokar bu taxawul bëre combat bi day yàq, day waaw, day yàqu ci moom.
C'est normal mu taxaw. Waaw, combat bi day yàqu si parce que certes mu ngi bëree, mu ngi xeex, mais day arrière.
Waaw, day replier lu bëree bëri.
Daa war a taxaw.
Parce que
Attention, daje nañ.
Ay jël na ko, jël na ko, plaqué,
ah.
Wéyale na ko, plaqué na ko, daan na ko.
daan na ko, daan na ko, waaw.
Loolu la bëggoon.
Gandiaye door, Gàccaay daan.
Xamoon naa ne bu ko jàppee da koy daan. Waaw, daan na ko.
Ma ngay wax ak arbitre ba.
Daan na ko.
Maa la ko wax.
Arbitre defu la dara.
Man naa ko yaa yàq sama lamb.
Non, arbitre defu ko dara.
Jël ba rëy na.
Gàccaay dóor, gàccaay daan faj na ko.
Boy Ka daan na ko ndeysaan.
Daan na ko jël bu rëy.
Wallaay.
Gaañ na ko.
Jël ba rëy na.
Mais daan na.
Daan na ko jël bu rëy waay.
Boy Ka daan na Boy Gawsu.
Ndeysaan.
Modou ane nga ne gàccey dóor.
Ndeysaan.
Gàccaay daan faj na ko.